Seen Balla Gaye mun na yomb, mais mu yor ay bant sax da gis ku teq ku dóor moroomam bant.
Ah, loolu mooy lan léegi?
Non, xam nga lu tax mënu yomb mooy Balla Gaye jeex na Pikine. Ban mbër Pikine nga wax te Balla Gaye daanu la tawul si kaw? Mbër Pikine yëpp la daan. Balla Gaye fu mu bu ma daanee fa la Pikine jëm.
Yaa sauvé l'honneur.
Moo tax maag moom du yomb, parce que man kon lu may wax rek ji nga jàmbaar, man couleur Pikine laay défendre. Donc nag am naa supporter fépp. Bu dëgg. Bëri naa ay soppe diaspora bi ak fépp ci àdduna bi. Moo koy sant Yàlla suñu borom, parce que deful mu lu tax Yàlla suñu borom def ma ci xol doomu aadama yi ba ñu bëgg moom du dëgg. Mais daal couleur Pikine dama koy défendre. Lépp lu may gis ni tey ci wàllu làmb wala ci wàllu sport que ni gis naa ni bu duggee dina am dara lu muy xajamal Pikine, dama ci dem ba jeex quoi. Maanaam ku dugg biir Pikine rek, yow maa ngi yow moom noppee nañ am jàmm quoi. Waaw, parce que damay bëgg doom Pikine fu mu génn firi quoi. Damay bëgg xam nga ñu nekk ay dara comme Pikine moom ay vainqueur ñoo fa nekk quoi, ay champion, ay vainqueur lañ quoi. Waaw, parce que bërikat la Balla Gaye, mbër bu complet la, parce que tey mbër dafa am ay caractère, ay qualité yu soxla ci moom pour nga xam ni kii champion la, parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar. Boo xoolee ci wàllu bëre, ku mën a bëre la. Soo xoolee ci wàllu sañ-sañ, mbër bu am audace la. Soo xoolee li mu wax signature bu ñëwee da koy appliqué. Mbër mu yaatu ginnaaw la, macha Allah. Tamit yor na bind bi, yor na bind bi du dégg. Ah waaw, non kay xanaa dañ koy buuñaa kay nga mun wax rek.
Kon bu boobaa ban tuus ngay génneewaat?
Non, man moom xam nga man moom damay delloo lépp ci cosaan rek. Waaw, combat boobu moom maa ngi ñaan Yàlla ñu fekkee ko jàmm. Ñëpp kenn bañ a manqué. Xam nga ñu tal ko te fekkee ko. Mu doon combat bu neex neex neex.
Comme li nga wax léegi, doomu Pikine.
Ah non, loolu kay bàyyi naa ko ak yéen rek.
Waaw, fa laa doon ñëw sax, parce que démb internet, maanaam waa live Instagram yi, comme ñoom Mbaye Toldo, doomu Pikine, comme ni nga tudd doomu Pikine moo tax sama xel ñëw si moom. Démb si Instagram yi doon nañ ko wax.
Maa ngi koy nuyu bu baax doomu Pikine boobu.
Waaw, léegi ñu doon wax affaire 9 points, 6 points, ba pare benn werante fa am fa mun leen Eumeu Sène technique la daanee Bombardier. Gars yi ni ko noonu doole du technique, mun leen technique la. Léegi foofu lan nga leen di àttee ñoom ñaar?
Boo amee technique tamit aussi da cay bokk à 100 %. Bu ci bët. Mais boo xamee bëre, soo xoolee gestes yi wala nga xool li mu bëre, maanaam dafa tuuti mais dafa riche. Waaw, loolu nag bërekat dëgg moo koy mën xam quoi.
Comme ni ñu ñëw si 9 points yeeg 6 points, gis nañ daan nga Bombardier ñaari yoon am 6 points, daan Balla Gaye ñaari yoon muy 6 points, muy 12 points. Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon, Bombardier daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Modou Lo benn, am 9 points.
Waaw.
Modou Lo am si waaw carte boobu nu léegi yaay roi des loolu la gars yi wala yow?
Waaw, non, loolu kay kenn mënu ko dindi moom, loolu moom Yàlla dogal na ko ba pare. Bu dee ci wàllu couronne nag moom doo mun a nekk roi des arènes. Ok.
Waaw.
Exactly, mais ci fekkee ci wàllu P.
Waaw.
Non, kooku moom carte gi leer na.
Maa ngi ci kaw.
Parce que tey Balla Gaye boo xoolee, astafurlah, Modou Lo man la daan nekk roi des arènes. Man la daan deux fois nekk roi des arènes. Mais ñu suñ biir dañ daan te ñaata yoon. C'est comprendre lu bëgg wax. Voilà, maanaam suñu 2-2 yooyu. Man dama leen fa bàyyi dem uti yeneen carte teg ko na le. Dama leen voilà exact gërë. Voilà, exactly, parce que tey ñu daanante nañ deux fois, mais Bombardier moo ñu tàqali tout le temps. Parce que Bombardier dafa daan Balla Gaye deux fois. Daan Modou Lo. Ñëw ma daan ko deux fois.
Kon yow daal yow yaa daan koo xamante ne ñoom ñaar ñëpp moo leen të.
Non, bu dee roi des arènes moom, Modou Lo mooy roi des arènes. Ok.
Mais roi des VIP.
Non, loolu moom beneen affaire la. Kooku Waaw, kooku loolu Yàlla dogal.
Yaay roi des VIP daal. Mais buñ gisee buñ dañ ñëw.
Yu bëri lu ci gis sa bopp quoi. Waaw, ci bind bi daaju bi et puis ak xam nga.
Moom tamit mu doon évoluer Équipe nationale.
bëri quoi. Waaw, si waaw. Waaw, jaar suñu tànk quoi. Waaw, mais Tyson 2 tamit moom beneen affaire la quoi. Waaw, waaye bëreem gars yi gisaguñ ko sax. Bëreem gars yi gisaguñ ko quoi, mais tam maa ngi waajal benn saa bogal.
Saa bokk.
Waaw, saa bogal xam nga moom tamit champion la quoi, ñoom Ratel xam nga.
Ñoom su ku lim rek da ngay jum quoi, booy munu ma leen lim fii, mais maa daal maa ngi préparé ay champion yu mag. Ay Modou Faye, ku ci mel ni Doudou Sané. Maa ngi waajal daal ay espoir yo ay champion yoo xam ne. Voilà, yu doy waar la.
Mais.
Ak Ngaraaf tamit aussi mi ngi ñëw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme lu duuf si nag li xaju si cin li te
Maay préparé benn champion, gis sama champion.
Waaw, kii moom am trois wala.
Non, kii Souleymane sama mag laa ko tuddee. Ne moom waxul dara ci làmb quoi, moom joueur la quoi.
Ah, football ah, pour moo daal.
Maa koy tooñ quoi, mais su ma nekk mbër rek mu bëgg a rey boppam, moom waxul dara ci bëre.
Ba doo bëri.
Waaw.
Déedéet. Dara.
Loo bëgg a doon, footballeur?
Waaw.
Waa équipe mooy
Man Paris.
Paris. Démb combat bi nan nga ko dundee?
Neexoon na de. Tam.
Démb sa papa simee ko nekk si géew bi, lan nga yëg?
Kii.
Eh, bàyyi jàmbur waay, mbër, bàyyi la jàmbur, bàyyi baax na.
Ah, Souleymane bu Wally Seck boo dégg nii wala du moom?
Moom la.
Ah,
Koy Waly, Waly papaam la.
Mais te émission bi neex na looy kontaan nañ trop si dalal bi boobu la ñu fi yendoo yow si kër gi et tout, ñu toppatoo ñu waaw añ ba suur, xam nga rek jàpp si bu baax. Tey ji bu amoon lu mu bëggoon wax te waxuñu ko, mu tàggatoo waale ñu.
Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaani équipe nationale bi, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di wax Sénégal gi ak mbëru làmb yi nag, suñu xoj na bi yéeg yëpp moom nañ ko génnee pour i ko gagné, comprendre nga? Di ci woo kilifa diine ak kilifa aada yi, xam nga, parce que match bi gagné rek moo ñu arrangé, parce que mënuñu jël champion d'Afrique ba pare ñëw tamit aussi di tendafal ci qualification yi, xam nga.
Kon da ngay woote ñu génnee xar
Loolu na ñëpp génne lu waaye am na ko ñëw, parce que dañoo war qualifié coupe du monde. Dama bëgg buy dugg Afrique, Sénégal njëkk ko fi dugal, parce que woy boobu maa ngi koy xaar, te incha Allah gëm nañ ni Yàlla suñu borom da koy def, parce que kii jiitee sport muy Matar Ba, xol bu yaatu la yor te dënn bu yaatu la yor. Te tamit aussi gis nañ njiglaay bu mu am ci équipe nationale bi. Tey boo gisee tey Sénégal gi yëpp bëgg ko, mooy que dafa saafonteeg, dafa dugganteeg ay nitam, dafa dugalante population bi quoi. Ok, kon tamit aussi vraiment loolu mbaaxam ak ibbeeku, xam nga, moo ko may loolu du dëgg. Kon moom, xam nga, mën na fi indi lu ne ci dënnam bu yaatu. Muy nuyu Ibu encore. Waaw, Ibu moom Ajoor immobilier. Ok, voilà, kooku bëgg naa ngeen seeti ko, ku sonn ci combat bi la. Mais tamit aussi lu mu war a def la, parce que ñu nag moom ba dara nekkul dara la ba léegi. Mu nekk suñu xarit, du ma koy tooñ sax, waa kii son fils la moom, garaaw lu mu géré am problème, xam nga. Nekk gentleman, ah, na nga sonn ci ñun, xam nga, ba dara nekkulee dara, xam nga, combat bu amee du nelaw, gëj dootul këram, dootuñ ko xam nga, soxnaa mi dootuñ ko gis, xam nga, da nga koy yërëm sax, parce que damay dem ba benn moment, xam nga, dama naan mais la ñang, xam nga, sa waay moom, xam nga daram du ko fekkee quoi. Suma gaañ la moom, xam nga, fu ma gaay naa foo pikiroo mun naan fa doom. Waaw, noonu la quoi. Moom vraiment vainqueur la, jàmbaar la ci. Et puis combat bi aussi mention spéciale, xam nga, Cheikh, xam nga, Max, xam nga, gars yi daal vraiment ay jàmbaar lañ quoi. Xam naa nag lépp. Non, Papa Ngom moom beneen affaire la. Papa Ngom moom bu ñëwee moom su waay jàmm jeex na, xam nga. Non, Papa Ngom moom su waay moom général la quoi. Moom saa yi bu ñëwee gars yi dañuy am jàmm, xam nga, da lay këcce fii heure bu ngay lekk nelaw, moom da lay teg ci affaire yoo xam ne vraiment maa ngi koy nuyu, parce que tamit aussi combat bi tax mu bàyyi yiteem yëpp. Donc nag lu ko war la, mais tam aussi mooy taabu góor, xam nga, tey moo fi mooy suñu papa, xam nga, exactement cër boobu daf ko am si ñun. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax sama mag boobu Pam Ngom, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, xam nga, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi trop te wér, gunge ñu ba ci kanam, parce que vraiment nit ku baax la. Di nuyu sama famille yëpp, waaw, dalee ko ci As Ngom, xam nga, Awa Ngom, Pape Ngom, Souleymane Ngom, ba suma rak Xaadim, maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu tamit sama papa bu baax, parce que sama papa ku sonn ci man la aussi vraiment, que ni boobu mu jàppee ba léegi tamit aussi bàyyil. Donc nag loolu moo ko war, xam nga, mais ñafekat la, xam nga, lu ne daj na ko si ñun, xam nga, yàgg na dem du uti muy dëgg rek lépp, muy ñëw du ñu taxawu, xam nga, du ñuy jàppale ba ñu toll fii, xam nga. Tey moom vraiment sant sant ko daal laay def bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man moom maa ngi sant Yàlla bu ma amee papa ju mel nii, mu nekk vraiment jàmbaar, xam nga, nekk bañkat, xam nga, bëgguñu xiif, bëgguñu mar, xam nga, tout le temps mu ngi suñu wet, xam nga. Ñu ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal daal moom mi nga xam ne, xam moom la fi Yàlla suñu borom bàyyi, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaw, parce que vraiment papa ju baax la, ku sonn si ñun la. Su ma amee combat day ñaana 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 ñaan, dootoo ko xàmmee quoi. Donc nag suma gaañ la quoi, xam nga, suma xarit la, dañuy rusandi waaye des fois mu tooñ ko. Maa ngi koy nuyu bu baax, di koy ñaanal fan bu gudd. Waaw, Pape, non, Pape Sarr moom Non, Pape Sarr, Pape Sarr, non, Pape Sarr moom, non, mention spéciale. Pape Sarr, xam nga champion yow, jàmbaar ko quoi. Ku gëm Pikine la nag quoi. Waaw, vraiment, parce que bu xoolee temps bi ko def ci Pikine quoi. Waaw, ku jub Pikine rek mu jóg. Xam nga moom champion la. Xam nga nit ku ndamoo Pikine la. Voilà, xam nga rawatina Eumeu Sène. Waaw, mu nekk suma xarit Pape Sarr bu ku laal Eumeu Sène. Waaw, maanaam daal cofeel bu ma am ci man bu ko ëpp la am ci moom. Waaw, Pape Sarr moom, waaw, mi ngi noonu daal, mënuñu wax ci moom sori quoi.
Ak soxna yi aussi, ñu ngi ci weeru mars ba léegi, nga jaajëfal leen.
Non, soxna yi moom, rawatina soxna yi nekk Mbaaw. Maa ngi nuyu soxna yëpp ak bépp yaay, parce que yaay yëpp a sonn, yaay yëpp liggéey. Maa leen di ñaanal li ñu bëgg ñoo xam Yàlla nag Yàlla suñu borom defal, Yàlla may na jàmm ak wér ak sutura. Mais jigéenu Mbaaw yi, kontaan naa si ñoom, contentement kontaan boo xam ni mënu ma la sax nu mu toll. Parce que tey boo xool ñu dajale seen i 2000, seen i 3000, seen i 100 francs, seen i fukki dërëm, xoolu ñu Eumeu Sène li muy fayeeku lu mu am.
Ba pare jël soxna Xujja muy sa soxna jiital ko.
Waaw, exactly. Xam nga ñun ñëpp ñu dajaloo dajale xaalis bu bëri ñëw compter ko jox ma nag, ñoo la jàppale ci combat. May tamit di sant seen jëkkër yi nga xam ne tamit aussi mënoon nañ leen tere wala ñu am neen nu mu doxee, parce que jigéen lu mu def rek te neexul borom këram du am. Kon maa ngi nuyu seen borom kër yëpp. Di profité ci occasion bi di jéggulu tamit aussi sama dëkkandoo yi. Depuis ñaata jour ñu ngi tëgg, ñaata mën lañ fiy togg, koñ baa ngi fees dell, seen buntu kër la ñuy gaar, dañuy xëy sax bëgg a xëy fekk ñu gaar seen buntu kër yi, ñu tëdd seen buntu kër yi, ñu leen di tànk seen doom yi war a xëy jàng ji. Maa ngi leen di jégalu ñoom ñëpp, maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax, parce que xam naa tamit aussi vraiment sonal naa leen, mais tamit aussi nañ ma comprendre que ni sport bi la. Xam nga maa ngi leen di jégalu nag ñoom ñëpp, ah, bépp dëkkandoo rek maa ngi koy jégalu, di ko baalu àq tamit aussi. Di nuyu tamit aussi kon ma rek soxna yi moom vraiment depuis combat bi regroupement yi commencé, ñooy togg, ñooy yekk, dañuy bàyyi seen kër yi, bàyyi seen lépp, jël seen alal ak seen lépp di ko defaan, seen xaalis lañ ci def. Kon vraiment aw ma seen fay. Maa ngi nuyu jigéenu Mbaaw bu baax a baax, nuyu boo xam ne vraiment bu amul fu mu yem quoi. Maa ngi leen sant bu baax.
En tout cas vraiment Eumeu Sène, ñun Gaston Production ak tamit Post Afrique ak suñu naataangoo taskatu xibaar yu ñu fi fekk, vraiment kontaan nañ loolu passé ak yow journée bi. Man dama la naroon alamaan sax, mais añ bee tax ma bàyyi ko.
Non, jégal ma rek.
Comme sama plat nga ma jox tey.
Waaw, non, yow ñoo far. Maa lay nuyu tamit aussi, vraiment nit ku baax nga, xam nga vraiment, xam nga yow moom dafa yow interview ak suma doom day dafay neex, parce que vraiment nit yu daal ngeen. Te tamit aussi seen wax tamit aussi dafa nekk loo xam ne vraiment du ngeen ci forcer nit sax pour mu wax loo xam ni dafay juum wala dara quoi. Parce que tamit aussi kon li ñuy wax rek, ñu ay borom xel lañ quoi, dañuy déglu nit, parce que des fois nga toog koo xam ne tout le temps dafay bëgg a dugal ci loo xam ne déjà mu nga wax erreur, te làmmiñ moom xam nga bal la quoi, du xës a génn pour nga defaraat ko day xaw a difficile. Voilà, ñu ngi leen di sant tamit aussi bu baax, di wax tamit aussi ngeen gën a farlu ci loolu, parce que yéen a mën a defar, mais tamit aussi yéen a mën a yàq. Kon donc nag bokkoon ci li ñuy yàq, ngeen bokk ci ñuy defar, encouragé bu baax a baax. Xam nga di xaw ni Sénégal benn bopp ngeen mun ko xar ñaar, ngeen gën a bàyyi xel ci loolu. Conseil la rek bu nga xam ne nii, xam nga bu ñuy joxe la quoi, ngeen gën a bàyyi xel ci nit bu juumee, ngeen nëbbal ko juum te mu juum. Du tee tam aussi li ñu wax, wax dëgg yàqul xaritoo. Soo dee ba yegg, bu fekkee sekk ngeen ko, woo ko ne ko: "Ah, lii kat nangam bi naa ko dindi, parce que nangam bi xëy na nga mere wala dara." Mais nit boo profité ci nu mu meree di wax rek, parce que noonu borom la mun a juum, te après xam nga dafay nekk loo xam ne accident laa mi dafa doy waar. Nga su ma juumee nag, ñu xam ne doomu aadama laa, damay juum. Wax bu ci rafet rek, ñoo xam ne Yàlla suñu borom moo si jàpp. Waxuma ne pour gaañ kenn wala pour blesser kenn, parce que jaamu Yàlla bu xeebu laa. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Wax bi ku mu gaañ rek, maa ngi ciy jégalu, di jégalu supporteru Bombardier, képp ku mu fi tudd rek maa ngi lay jégalu, jégalu seen supporter. Merci, te xam ne tamit aussi sport rek dañuy wax aussi pour voilà, merci.
Alors mbokki internet Gaston Production ak Post Afrique, maa leen di tàggu, di leen di jox rendez-vous ci yeneen i jotaay ak yeneen i ndaanaan. Di leen di wax rek ngeen wéy di abonné wu ci suñu deux pages YouTube yi, muy Gaston Production ak Post Afrique. Alors Post Afrique aussi mu nekk une chaîne qui est généraliste, dafay yëngu au-delà du sport ci wàllum économie, santé, et cetera. Alors également ngeen di consulter suñu site d'information bi disponible au www.postafrique.com. Jaa ngeen jëf, ñu ngi bàyyi Pape Bouba rek mu tëj.
Waaw, daa mel dafa am loo fàtte de.
Non, du nuyu sponsor yi, ah. Sponsor yi jàppale Gaston Production ci combat mi, xam nga, maa ngi leen di remercier aussi bu baax a baax, parce que làmb tam mënul dem sans sport, sans sponsor, ah. Waaw, képp ku bokk ci sponsor yi, sponsorisé làmb ji rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mooy li ma wax tout le temps rek, gëm sa culture dëkk mooy gëm sa réew. Ñàkk gëm sa culture dëkk mooy ñàkk gëm sa réew. Du dëgg? Ba tax na tamit aussi lépp lu ñu def ci sport bi, dinañ jàpp ne dërëm bi génnul gaal gi. Nañ xam ne daal làmb jiggaane wuñ ko, suñu yëfu bopp la, du dëgg? Tey ku fi munti ñëw tamit aussi moom lañ la mën a woon suñu kii, dafay bokk ci culture yi ñu lay woon. Ok, kon tamit aussi vraiment. Voilà, mi ngi noonu quoi.
Waa diaspora, ñoom Mbaye Touré ak Omar Ndiaye Ngala depuis France.
Waaye maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, sama gaay yëpp. Maa ngi leen di nuyu, diaspora bi yëpp maa ngi leen di nuyu, merci.
Waaw, kon mbokki diaspora bi, ah, internet Gaston Production, tey Eumeu Sène lañ leen jël si, incha Allah di encouragé bu baax Bombardier, champion la si làmb la bokk, def na fi lu nekk aussi, deux fois roi des arènes, jël loo ko fi, mu gën a defaru, ñëw gën a ñëwaat, parce que si làmb la bokk, am na cër si làmbam. Waa Mbuur yi aussi ñu gën ko teg loxo, jàppale ko, parce que seen doomu dëkk la, di koy gën a jàppale. Kon di gërëm mbokki Gaston Production yëpp, di gërëm aussi tamit Makan Meng ak Père Gaston, di leen ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi, comme ça ñu mën a gën a tëgg làmb yi neex, di tëgg jeunes yi ñoom ñëpp, incha Allah. Di gërëm aussi tamit naar bi ñu àndaloon suba ba léegi mu ne si ginnaaw. Jaa ngeen jëf, kon gars yi, ba beneen.